Ñu nekk candidat, moonte moom Ablaye Wade tey nangu na ni gagné nañ ko ba mu woo Macky Sall sargal ko. Loolu kon war nga ko rafetlu.
Wax dëgg Yàlla, rafetlu naa ko lool, parce que tiitoon nañu bu baax, parce que gis nañu li xewoon si premier tour bi. Coow li bëri woon na lool, violence bi commencé woon na bëri. Ragaloon nañ bu ñu demee si deuxième tour bi, affaire bi graaw, affaire bi xam nga gën a ëpp loxo. Waaye Yàlla def na si sutura ba Yàlla def na, alhamdulilah, nangu na. Newoon na Diouf, Abdou Diouf du def, maanaam du ko suut, maanaam du ko gën. Tey je crois que respecté na loolu. Donc par rapport à solu, kontaan nañu lool. Loolu maanaam benn ndam la pour Sénégal, pour démocratie Sénégal. Bu ñu gisee ne bërkaat dem rek am na benn coup d'état bu am Mali, ñun ni ngi sant Yàlla ci loolu, wax dëgg Yàlla.
Loo koy digal, boo ko doon digal moom Macky Sall, parce que nag li koy xaar bari na lool?
Li mu koy digal mooy na moytu diggé yi, digg yi Abdoulaye Wade doon diggee te respecté wu ko. Na moytu tombé si piège boobu. Li mu diggee, lenn si li mu diggee mooy dina wàññi njëgu dund bi. Loolu bu ko defee, Sénégal dinañ si kontaan. Beneen diggee bu mu diggee woon, dinañu wàññi, dinañu régler problème mu éducation bi Sénégal, comme enseignants yi, maanaam pour ñu sauver année blanche bi. Loolu tamit bu ko defee, Sénégal dinañ si kontaan. Et si ak 100 jours, incha Allah, comme en général gars yi dañuy def ay plans yoo xamante ne si 3 weer, il faut que waa Sénégal xam ne changement am na si dëkk bi, maanaam si vote bi ñu voté am na changement. Maanaam loolu la mun a def pour mën a delloo njukkal waa Sénégal. Amoon naa foofu loolu.
Merci Xuman, merci, merci. Kon Xuman moom di rappeur, gis ngeen ko, comme ni ma leen ko waxee, yàgg naa yëngatu ci mouvement Y'en a marre, di mouvement bu siiw. Am na beneen opération sax buñ fi indi woon ci deuxième tour bi.